Finira par disparaître et les dictateurs mourront. Et le pouvoir qu'ils avaient pris au peuple va retourner au peuple.
Yes, bienvenue sur Africa 7, c'est l'émission Beneen Game comme tous les mercredis. Xam nga ni ñu koy defee à chaque fois, on sort génn ci biti dem fekki gars yi. Tey moom dañ ñëw fekk fi benn gars mu téye ñu fi ay une heure de temps doog a ñëw. Xam nga dañ ko régler problème bi ak moom, mais amul problème. Maa ngi ziar téléspectateurs yi, di ziar mélomanes yi, xam nga, di ziar big makers yi, danseurs yi, graffeurs yi, comme ni ma koy defee à chaque fois. Di leen wax ne on est là pour comme le hip hop Galsen, dundal hip hop Galsen, fekki gars yi, xool lan la ñu denc ak lan la ñu nar a wax ak ñoom. Tey dañ ñëw ba Thiaroye-sur-Mer, si je me trompe pas, fekk fi benn gain.
Lebu ci ndey, lebu ci baay, man la setub Medun, juddoo Caaroy fowee tefes ñang balak Medun. Lebu du jëw, du fen, du sàcc, bëri jaamu saf xooram. Lebu du ñaan, du tonju kàcc, liggéey jaamu suñu borom. Fier d'être lebu, kuy lebu acca dëbu. Fukki penc yeeg ñaar ñu doon benn gën ñaar. Yàlla ñu sàkk jagleel ñu géej, moo tax ñu nekk mool. Amul banxaas mais duñ fa gëj, parfois ñu gis ci moor. Suñu njiit yi dañu fàtte, négligence bi nim ñuy fàtte. Gal gi départ ci caaro yi, réer ak bi leen seeti. Négligence a tax gisoo hélico bu naaw di leen seeti. Lii ñu koy seetaan ba kañ? Wala yoruñu ay bakkan? Amoon yéene dem daani doole indil seen njaboot, jaare fa réer, ngay gis sa ngéem ci seen njaboot. Est-ce que boto farul leen? Allahu ahlam, yal na lëndëm sori leen. Ahlan wa saxlan.
Gaal googu depuis dimanche la tëmboon, kenn xamul ci lu mu ne, gisuñu ko, deful benn signe. Mu nekk cas boo xamante ne cas bu difficile la, parce que ñële ñu nga fa desoon, ñu leen doon seeti, ñi leen doon seeti dem des fa. Loolu dafa nekk mbir moo xam ne dafa yéem.
El, ñu ngi lay ziar.
Yee jëmu du teew ñuy na taal, dëmu du teew jinne di taal. Man maay seen dëmmu rap, seen dëmmu rap. Loo leen ram rek ma lekk, jinne jaaxalul ma layk. Yegg si naa, maa ngi nii, asalaamualeykum. Yee Slam DK Sénégal, West Africa, Slam àdduna wërngal këpp. El Mag la polyvalent ngay am from Pencu Rap Thiamaro represent. Yes I.
Ay naan maay papu rab bi, ñii naan maay seen baay, yow nga ne dëmmu rab bi.
Waaw, ñun ñooy dëmm yi, moo tax lépp lu gars yi raam ñun dañ koy lekk quoi. Noonu la fa demee.
Ah, côté boobu ngay waxee quoi, côté boobu mooy côté dëmm bi, foofu la.
Foofu laay waxee, foofu laa waxee quoi.
Ok, loolu moom dina leer.
Yes I.
Mais naka mu naka Thiaroye?
Yee, alhamdulilah, waaw, Thiaroye yi mu ngi fi, ah, ñu ngi ci jaamu, ñu ngi sant bu baax comme d'hab.
Ok, naka hip hop bi fii, naka mu, ndax affaire yaa ngi dox, culture bi, affaire yeeg yëpp mi ngi yaatu bu baax a baax.
Waaye yes I, Thiaroye moom, bon, quand on dit Thiaroye rek ci hip hop Galsen, yaakaar naa kenn dootul présenté Thiaroye quoi, parce que yaakaar naa ne marqué na fi ci hip hop Galsen empreinte bu am solo par rapport ak suñu grand frère yi nga xamante ne nii, bon, nekkoon nañ ci game bi et puis doon ci def di ci bay waar quoi.
Ok, par exemple ban grand frère?
Bon, mën naa citer tey BMG. Boo nee BMG da ngay wax Thiaroye, boo waxee Gëb la da ngay wax Thiaroye. Ay Blackface ñu ngi fi woon, ay Folk Jazz, comprendre nga, grand yëf lañ nekkoon, ay Kolar MC, parce que ñun ñoo ñu inspiré sax. Dañ doon nekk ay boy, nekk ay élèves di jàng la, ñoom bu ñu doon def ay concert, ñuy seetaani concert et tout. Parfois ñu leen di déglu nag. Bon, musique bi ñu commencé concentré wu ci musique, surtout hip hop. Xam ne dafa nekk musique boo xamante ne nii pour la voix des sans voix, et mu nekk musique bu dëggu. Affaire yi inspiré ñu nag ba tey yii ñun ñu ne ci ba peut-être mën naa wax ne ñun ñoo téye relève bi sax actuellement nii quoi.
Li nga wax dëgg la, grand yi fi lañ nekkoon, mais dafa am benn affaire bu xew. Ñun dañoo tourné rek dégg El Mag, te pourtant y a plein de rappeurs yoo xam ne ñi ngi fi, te nga ne rap baa ngi dox, rap baa ngi évoluer, mais dañ jékki-jékki rek gis El Mag tëll ñëw def benn Sorano, xaw ma def ay affaire fii, gars yi commencé évoluer bu graaw. Fan la El Mag jaar de un wala de deux? Kan moo nekk ci ginnaaw El Mag, wala joobu El Mag moo tax nga egg foofu?
Yes I, bon, comme ni nga ko waxee rek, ni nga ko mujjee waxee, joobu El Mag moo tax ñu yegg foofu quoi.
Mais yeneen gars yi itam, il faut ma lay dagg, du ma la may dara tey, mais yeneen gars yi noonu lañ joobee, parce que mun naa la limal ñi fi nekk. Am na ñoo xam ne dëgg la, ñi xam nañ leen, mais yow sa bos nu mu ñëwee moo graaw.
Bon, man comme dama am benn slogan quoi, mooy l'impossible n'est pas El Mag. Pourquoi? Peut-être, bon, y a des gens yoo xam ne ni, pas mal des gens yoo xam ne ñu ngi fii, ay artistes lañ et tout, voilà, mais ñu ngi ci business bi, ñu ngi job, mais parfois dañuy gis ne wala bon dinañ bëgg a def, mais amuñu ay moyens, pas que pour def Sorano, mais pour ñoom def Sorano wala nga def benn show bu mag au niveau national, après projet nga ko war a def. Alors que man gëwuma loolu, parce que dama gëm ne actuellement nii fi ñuy toll, mën nga def benn single rek atteindre benn objectif boo xam ne nii album sax du ko atteindre.
Mais loolu du Sénégal.
Bon, bien sûr, man pour mën na nekk Sénégal loolu mën na nekk.
Mais xanaa mu nekk son TikTok. Saa yi jamono ji dañuy waxante dëgg.
Non, mais attends, man def naa benn son boo xamante ni from Thiaroye Maro, comprendre nga, ma def ko, mooy nuyu moo grand Medzo Diatta di ko béggee de passage. Bien vrai que avant son boobu doon naa def ay son, mais peut-être actuellement nekk na son boo xam ne nii moom laa mujjee génn par vidéo, moo gën a def écho. Mais son boobu dafa génn même pas de fekk ñu ngi doon nekk ci communication Sorano bi, mais bokk na ci li gën a may Sorano bi doole. Bon, parce que may nuyu waa Guédiawaye. Bon, parce que man foofu Guédiawaye laa liggéeyee, en dehors de Thiaroye, mën naa wax ne sama deuxième dëkk Guédiawaye la.
Mais ay nit yu dul jeex ñoo fa jógee ñëw ci Sorano bi. Ay nit yu dul jeex ñoo jógee town, sama kër maam, koñ boobu, ñëw ci Sorano bi. Ay nit yu dul jeex ñoo jógee ginnaaw raay, ñoo jógee Fass Mbao, ñoo jógee Tëngéej, Malika, whatever. Pour vous dire que xam nga tey su ma ne lee son bu mel noonu, ça ne peut pas dire que son boobu noonu rek moo war a mën a dem Sorano. Ay clé la quoi, maanaam benn la ci clé yi lay yóbbu foofu noonu. Comprendre nga? Et man gëm naa ne son boobu noonu, su ma ko deful woon sax, avant son boobu liggéey naa lu mooy ba Sorano. Mais c'était juste pour pas jox la exemple yow, parce que yow yaa ma gën a xam ni game bi demee, mais pour jox nouvelle génération ñu bañ a def seen xel que ne su ma deful album wala su ma deful projet du ma songagul salle. Comprendre nga? Du salle mooy atteindre kii, du salle mooy jël prix, du salle du kii, du album bokk mooy jël prix, du album single da nga koy def mu jël prix, leneen da nga koy jël feesal salle, leneen ak leneen. Et ñun avant loolu noonu tooguñu woon, parce que jaar nañ ci ay concours bu mel ni tey Waxiru Challenge, il fait partie des meilleurs concours à part Flow, tu vois, jaar nañ fa. Bon, bañ fay jaar, peut-être ay gars yi nga xamante ne ñoom lañ doon joganteel, ñun bañ leen di déglu ci rajo yi, seen son bañ koy déglu tape boobu, ñun amaguñu fi du téye mic, ñoom lañ demandooloon final. On était 180 groupes, ñuy dem di dem di dem ba am 12 finalistes. J'étais le deuxième boo xam ne ñëpp dañ doon taxaw naan moo waroon jël première, mu bëri woon ay polémique, tu vois. Loolu pour man tëddi nelaw mayew ko quoi, et liggéey moo ko doon maye, fighting moo ko doon maye. N'empêche bi ñu jugee ci loolu, yemuñ ci loolu, parce que ñun dañ gis ne nous sommes des porteurs de voix, waruñu yem ci téye micro di wax rek, parce que bon, lépp wax la quoi, li bàyyi di wax lépp ay junju la. Cheikh Ibrahim, ma koy may nuyu sama sëriñ, jërëjëf Baye Niass, jaraw lak Baye Cheikh Mamadou Sa Diop, moo xam ne mooy suñu bunt ci Mawlana Cheikh Ibrahim. Voilà, di wax ne dafa wax ne àdduna bi yëpp ay junju la quoi. Kon yaakaar naa ne man pas bi may yëkkati di ko teg sax junju la. C'est pour cela ñun nekk ñu ne dañuy def hip hop rek toog. Gox bi ñu nekk tey daf dañu Yàlla daf ñu nattu ñu dëkk ci gox boo xamante ni peut-être dafa jige géej, mu nekk goxu lébu, nekk dëkku cosaan. Majeure partie ci xale yi amuñu chance pour dem école, kon amuñu chance pour di dem di def ay sorties pédagogiques et tout. Ñun bi ñuy nekk xale, peut-être amoon nañ chance jàngi école, doon nañ dem di def sortie pédagogique, di vérifier, di kii quoi, di découvrir affaire yooyu, ainsi de suite. Voilà, ñoom ñu gis ne xale yi amuñu chance boobu. Chaque année ñuy jël xale yi di leen regrouper, di liggéey ak ñoom, di leen yóbbu sortie pédagogique boo xamante ne dañ leen koy defal gratuite, di yendu ak ñoom et tout, def ak ñoom.
Lan moo koy def, Elmac ou bien association bu nekk Thiaroye?
Y a une association boo xamante ni moo nekk derrière Elmac, muy Elmac Family. D'ailleurs président bi moo nekk nii, muy Lu Star, ma koy béggee bu baax. Yaakaar naa ne su ma ko béggee, su ma ko nuyoo, nuyu naa waa Elmac Family yëpp. Bon, mu nekk ay affaires yoo xamante ne nii ñoom dañ ciy liggéey. Ñu toog benn période tamit, ñu gis ne ñun Thiaroye fii ñu dëkk, comme géej daf ñu jige, te booy xool état bi daf ñu xaw a bàyyi ginnaaw.
Non, non, bul wax état bi, mairie bi daf leen xaw a bàyyi.
Non, mairie bi.
Non, balaa ñuy dem ci état bi, waaw, mairie bi, parce que am na état lu mu teg. Foofu laa bëgg ñu ñëw ba pare. Waaw, est-ce que mairie bi bàyyiwu leen ba pare?
Xamal tax émission bi di ma neex, man ak yow dañ xaw a bokk philosophie quoi. Parce que pourquoi mairie bi mooy man dañ ne béy ci sa wewu tànk. Man dama doon wax ne bala maa wa kaasaguma benn son, defaguma son di kaas ci Sénégal. Émission la moo tax may wax pourquoi defaguma ko. Dama ne dinaa kaas ci Thiaroye gi ma dëkk ba mu normal, doog a kaas ci Sénégal, parce que bala nga ne naam ne fa.
Lu leer nga wax.
Voilà, c'est pour cela am na régime bu fi nekkoon, ma leen di nuyu sa de passage. Je peux dire ci famille boobu laa bokk. Sam papa Ndiaga Niang, c'est pas la personne de Ndiaga Niang moo taxoon ñuy xeex créé woon Thiaroye sur Mer est-ce que am na maire. Je suis le seul artiste boo xamante ne nii maa njëkk a am idée bi, Thiaroye sur Mer est-ce que am na maire. J'ai appelé un artiste bu tudd Matty Brand, ma waxtaan ci ak moom ak pas mal d'autres artistes yoo xamante ne nii après ànduñu woon ci projet bi. Moom mu ñëw gunge ma ci projet bi, ñu nekk ci, jot nañ ci ay menaces, woon nañ ñu pour jéem ñu corrompre. Ñu ne leen ñun suñu intérêt personnel taxul ñuy liggéey, dañ ko def pour intérêt général. Lu ne wax nañ ñu ko, menace, ñu xamal leen ne menace nañ ñu ba ne ñu chaque événement boo tegee ci Thiaroye ñu ñëw sànni fay xeer. Je leur dis que man événement bu ma def day am autorisation, te sama carrière sama bakkan laa ci teg. Sama événement ku ci sànni xeer yàqu ko, su ma xëyee dinaa la tëj, te su ma la tëjee sama yaay ma ñaanee du ma ko may. Voilà, pour vous dire que dañ nekk ci loo xam ne dañ ko gëm, yàgg xeexal dëkk bi ba tey régime boobu changé, beneen régime na fi. Régime bi fi nekk tamit, bon, nekk peut-être le maire El Mamadou Ndiaye, ma koy bégg de passage di ko ziar, mu nekk koo xamante ni suñu grand frère la et nekk koo xamante ni jeune la comme ñun, donte moo ñu mag, et ñu doon ànd ak moom ci bés yoo xam ne Thiaroye da doon taxaw di xeex ci loo xamante ni BDN benn projet di fi bu fi jaar. Ma koy fàttali waa Thiaroye yi, nañ delloo buum sa mbooy mbooy bu ñu nalaw pour ñu ñuy nalawal. BDN bi ba léegi restructuration Thiaroye bu amul du jaar Thiaroye, ma koy wax. Tu comprends? Ñu ci doon xeexandoo saa bu Thiaroye soxlaa, moom mu nekkoon jeune di taxaw ba tey Yàlla jox ko dëkk bi mu jiite ko. Di wax ne ñu nit ñu ngi ubbi suñuy gët di ko xool, di ko encouragé, di ànd ak moom ci liggéey bi. Bés bu tegee ci yoon, fuñ taxaw ne tege na ci yoon, mu ngi génn Thiaroye ci kàmb gi mu nekk. Mais bu wàccee yoon boobu tamit, ñu def nañ doon def rek, taxaw xamal gaa yi ne Thiaroye sur Mer est-ce que amul maire.
Voilà.
Mais rappeurs yëpp bu ñu meloon ni yow si dëkk bi nañu avancé, parce que dañu wax ne hip hop c'est engagement. Dañu gis bu jeune yu mel ni yow yu bëri taluñu engagement bi, dañuy tal nu ñuy businessé si hip hop bi, nu ñuy xoolee amee morning, nu ñuy amee buzz. Mais yow lan moo la téye ci loolu? Wala da nga am, wala mooy li nga wax Elmak Family, gars yi ñoo la naj ci bagage yooyu?
Bon, Elmak Family bokk nañ ci, parce que suuf bu sutantee dañ ko jël quoi. Bon, et Yàlla def na, je peux dire bëriwuñu carrément quoi, parce que am na grand moo ko posé quoi. Bon, ñi ne sa ginnaaw ba nga mën a réussir, parce que dafa ñëw Sorano gis ma koy béggee de passage, le grand Bamba de Jéggi Raay vraiment.
Bamba, ñu ngi lay ziar bu baax a baax waay.
Koy ziar bu baax a baax ak Keef depuis États-Unis, maa ngi koy ziar bu baax. Voilà, di wax ne bon, dañ ma doon wax ne ma par rapport ak Elmak Family, Bamba Sorano bi dafa passé, mu ne ma Elmak da nga ñu nëbboon sa bopp. Comprendre nga, parce que dafa am sama ñaari bro ku ci mel ni Baye Fall, ma koy siyaar, moom liggéey moo tax ñëwul tey, ak Lucien mi toog, ñoom la doon àndal bi affaire yi desee ay 2 3 jours di liggéey. Mais malgré ñaar lañ, mais gis na par rapport ak expérience bi ñu am ak vision bi ñu am, liggéey bi ñu def ci Sorano bi. Jour Sorano bi ma wax la yombul woon, parce que dama doon def événement Sorano, Matador di def événement même jour, nekk sama grand, ma koy nuyu de passage, ñu bokk même Pikine, Paco Brise bu Yoff di defaale événement, tu vois. Là am na télé yoo xam ne nii peut-être du ma citer seen tur sax, da waroon a liggéey ak ñoom ci Sorano bi, ay animateurs yu mag, ba dañ leen waroon a fay kasa sax. Mais loolu moo leen teree ñëw, parce que gis nañ ne kii c'est une première muy def événement, mais ñële doon nañ ko def, gëmuñu ne dinaa ko réussir. Mais alhamdulilah, Bamba ba mu ñëwee dana ma nag maa nëbboon sam bopp. Actuellement Jéggi Raay ubbil na lay portam à 200 %, parce que ba mu ñëwee gis na Elmak ak Elmak Family liggéey bañ fa liggéey. Loolu nag nekkul woon liggéey boo xam ne nii benn fan la wala ñaari fan wala benn weer wala benn at.
Est-ce que pare nga pour tegaat genre boobu wala Grand Théâtre?
Yesaay ñu ngi ci. Man damay wax ne rek affaire yi ni ñu koy liggéey mooy step by step. Fii ñu toog nii mooy centre socio-culturel bu Thiaroye-sur-Mer. Fii la affaire yi doon xewee. À chaque fois ñu fi doon def ay sayfa, di fi def polyvalent show, chaque année ñu koy def. Affaire yi di màgg di màgg ba année bi ñu décidé ne war na mën a génn Sorano. Dem nañ Sorano. Bu ñu amee lu ñu gënal, année bi incha allah bi nii di ñëw Grand Théâtre lañ koy yóbbu, suñ amee lu ñu gënal. Comprendre nga, suñ amul lu ñu gënal tamit, incha allah ñu delluwaat Sorano rek def deuxième édition, après on passe à autre chose.
D'accord, dégg nga lu gars yi leer na lu mu wax ne nee na suñu amee lu leen gënal Grand Théâtre lañ koy defee. Dañuy def benn affaire, dañuy dem seeti rubrique mbedd, comme émission bi gars yi nekk ci mbedd bi si lañ bokk, joxe seen xel ci hip hop bi. Da leen dem seeti dellu siwaat léegi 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 ci plateau bi.
Ayca, salaamaaleykum téléspectateur Africa 7, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar encore une fois. Ñu ngi waat ci li nga xamante ne mooy rubrique mbedd, ànd ci émission ki nga xamante ne mooy DJ Taf, émission bi tudd Beneen Game. Tey nag ñu wàcc fi nga xamante ne mooy Thiaroye, seet si fi benn artiste bu tudd Elmakh. Mais si biir loolu dañuy def ay rubrique mbedd, dajale ay nit si mbedd mi, daal di nuyonteeg ñoom, saafonteeg ñoom, laaj leen lan la ñu xam ci rap Galsen, maanaam hip hop Galsen bu Sénégal. Asalaamaaleykum grand.
Oui, ça va.
Di la ziar.
Delloo ziar.
Tur bi nan la?
El Hadj la.
El Hadj.
Waaw, El Hadj Bopp.
Fii nga dëkk Thiaroye?
Non, man dëkkuma Thiaroye nag, mais fii laa dëkkoon ay jamono quoi.
Dañuy dajeek ay nit comme ni ñu dajeek yow, daal di lay laaj nan nga gisee rap Galsen ak loo xam ci rap Galsen. Xam nga rap Galsen?
Rap Galsen, waaw, maa ngi koy dégg nii rek de, maa ngi dégg rap Galsen, maa ngi koy dégg rek de.
Mais xamuloo ko?
Mais xaw ma ko dëgg-dëgg daal.
Yaa ngi koy déglu, yaa ngi déglu rap Galsen?
Waaw, maa ngi déglu rap Galsen moom.
Ñan ngay déglu si rap Galsen?
Man Elzo nag laay gën di déglu, ah, Elzo Jam donc.
Elzo Jamdong, nee na Elzo Jamdong lay gën a déglu. À part ça, noo gisee rap Galsen?
Ah, rap Galsen bi moom ci Sénégal moom nice na quoi, mais ci loolu mën naa ne bëri na tamit ay failles tamit ci biir, ndax rap bi yaatu na tamit, te nekkul ne rap bi dañ ciy classante, dañ ciy def ak ni. Dëgg la, rap tamit laaj na lu bëri. Waaw, ndax rap man mii sax du ma française, arabisant la, mais rap bi lu bëri daf ma ciy jàngal lu bëri, te tamit en plus dama ci déggee lu bëri quoi. Moo tax tamit ma taamu ci Elzo moomu sax di ko déglu lu bëri quoi.
Maanaam daal Elzo moom mooy sa rappeur gal.
Waaw, moom mooy sama rappeur.
Ok, allez, merci beaucoup. Toujours ñu ngi ci rubrique mbedd, dajawaat beneen grand. Kii nag dama ko gis mu xaw ma ndiroog kaana nag, ma war ko mën a laaj moom turam, mais avant tout dama koy bàyyi mu présenté wu. Grand, noo tudd?
Man Doudou.
Doudou, foo dëkk?
May dëkk ginnaaw raay.
Fii Thiaroye?
Ginnaaw raay, Massa Waranka.
Ok, mais grand, dama bëgg tey si rubrique mbedd mi laaj la lan nga gisee hip hop Galsen.
Man moom ñu ma ëpp ñu may cons wala mu ma leen di déglu moom Gaston ci la bokk ak Fata. Ñaar ñooñu laa ëpp lu may cons quoi ak lu may déglu. Ba maa ngi tamit am ñu may consaat ñoo xamante ni samay boy lañ, samay gaañ lañ, ñu nekk Fatick, ñu tudd Kasi MC. Waaw.
Donc tendance bi tamit si hip hop bi, lan nga ci mën a wax?
Waaw, c'est parce que affaire yi moom job la rek. Ku si nekk da ngay liggéey li ngay liggéey rek, dem ñu def ko ci discipline rek, bañ ko def ci loo xamante ne après day nekk luy yàq. Fii luy defar moo fi nekk, waaye luy yàq newu fi quoi.
Ñaari grand yooyu nga tudd, muy Fata ak Gaston, ñu nekk ay grand si boy yi. Tey lan nga leen di wax ñoom en tant que des grands, ak lan la ñu war a conseiller boy yi pour ñoom boy yi tamit xam ne rap bi nii la demee, nii la war a tëddee, y a pas de kërëbës kërëbës?
Non, conseil moom pour man grand yi waruñu koo def xale yi, ndax nit moom boo nekkee ak ay mag da ngay xool ni ñuy doxalee rek ngay doxalee ñoom, ànd ak ñoom ci loolu. C'est parce que ñooñu def, gis naa ñuy def ci ñoom lu rafet loo xamante ni, wala ñuy def lu nice loo xamante ni xale bu ci roy rek xëy na mun nga avancer quoi. Waaw, ci loolu laay waxee quoi, ndax dafa am mag ñoo xamante ni tey bu ñuy job daa am lu tax ñuy liggéey. Lii moo tax ñuy liggéey, li ñuy tax ñuy liggéey nag, ñun ñi nga xamante ni ñu ñoo nekk xale, ñu ñooy jéem a roy ci ñoom, fexe ñoom bu li ñuy def ñu ñëw def lu raw li ñu defoon fii ba ñoom bu ñu paree après ñoo ñu koy sante quoi.
Ok, sa koñ yan talent ñoo fa ne?
Sama goñ am ghetto mi ngi foofu si ñu ma xam, am ghetto kii mi ngi foofu nam sax wan li di kër fa la ne woon ginnaaw raay fii. Am ghetto affaire yooyu ñoo laa ci xamoon daal.
Ok, ñaari boy noo leen gisee si game bi?
Waaw, ñu ngi ci bu baax, ñu ngi ci bu baax. Am ghetto tamit ñu ngi koy ñaanal mu nekk booy boo xamante ni grand boo xamante ni buy waaj a jóg la, ñu koy ñaanal tamit moom mu dem ba doti ñoom Fata ak ñoom Gaston ak affaire yooyu quoi, oui.
Donc ñu ngi lay jaajëfal bu baax, merci beaucoup ah.
Jërëjëf.
Copain, na nga def?
Waaw, sant Yàlla bu baax.
Tur bi nan la?
Elimane.
Elimane.
Waaw, Elimane Océan Couture.
Ok, yow lan nga ci El Mak?
El Mak, waa sama xarit la, sama doomu ndey la, sama lépp la. Depuis xale ñooy ànd, lu mu xewle ñëppay ñëw, ñëpp ñuy ñëw. Man it man tamit maa res wàllu tën yi mi sol yëpp, man maa koy defar quoi.
Maanaam yow yaay tailleur bi.
Waaw, maay tailleuram. Saa bi.
Waa yow sa loxo bi ciseau bi mën naa dagg.
Waaw, macha Allah, moom kay moom xam na quoi. Waaw, ñun moom dañoo na si ginnaawam di ko pousse quoi. Waaw, di ko pousse, xam am nañ yaakaar te dina jëm kanam daal.
Ban talent nga gis si moom?
Polyvalent, macha Allah. Moom kay moom li mu wax, li mu woote rek, turam moom noonu la demee quoi. Loo ko oo si la da si day ñëw. Macha Allah, moom na nga koy ñaanal Yàlla defal ko cat, xam nga fi mu bëgg a àgg mu àgg fa quoi, te xam ne caare ñu ngi ci ginnaawam di ko pousse quoi.
Moom mooy tailleuru El Mak le phénomène ah. Donc tamit di leen remercier bu baax. Copain, naka mu?
Waaw, sant Yàlla, alhamdulilah, ñu ngi si jàmm.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, ñu ngi si jàmm baax a baax.
Tur bi nan la?
Man Ousin lañ koy wax, Ousin Ndoye.
Ousin Ndoye.
Ousin Ndoye waay.
Ndoye Maare Marème Ndoye.
Waaw, lébu borom Ndakaaru Njaay.
Aw ba ab lébu laal.
Waaw, lébu nag, lébu bu xamul géej quoi.
Aw lébu ba mënul géej laal.
Waaw, bu xamul dara ci géej.
Kon aw doo nappib jën.
Non, yaakaar naa ku yaakaar ci man moom doo lekk jën quoi.
Xam naa ay sompan ay yuusa xab yëkkam.
Bu weesoo yaba, yaakaar naa ne moom xamatuma ci dara quoi.
Yaba rek laa xam.
Kese.
Ba tey dañuy des si ak si rubrique mbedd mi, ñu ñëw nga nekk xaritu El Mak, donc lan nga xam si El Mak?
Waaw, comme ni ko gars yëpp waxee rek, El Mak le polyvalent. Yaakaar naa ni polyvalent moom wuyoo na turam quoi. Waaw, polyvalent moom wuyoo na turam, mu nekk sunu gain nag, gain bu cool, gain bu baax. Mën naa ni depuis biñ nekkee, bi ñu amee 7 ans, 6 ans, 7 ans ba léegi ñooy ànd. Ñun ñi nga gis ñu toog ñëpp, xam nga tànqam du tànqam lu ci dara. Lu waay mënti xewle day ñëw jàpp ci. Xëy na tey niveau am egg na fenn fi, mais xoolul ni ñii man ak ñoom ñoo doon ànd, tey maa ngi ci beneen level. Xam nga taxul ma dem bàyyi leen fi quoi. Ni mu jàppee woon démb noonu la ñu jàppee tey. Kon kooku amuñ lu dul sant ko, gërëm ko, parce que tey mënoon na mel ni nenn ni xam nga ni vraiment ñii amatuma ak ñoom affaire, xam nga dem ànd ak ñeneen. Mais depuis lors ñun lay fréquenté, bu waree répétition dem répétition, dem répétition, bu waree dem bind dem bind. Kon kooku amuñu payam.
Ok, nan nga gisee rabam?
Waaw, mooy comme li ñuy wax rek, rabam moom macha Allah, parce que tey dañuy wax Caaroy Géej dafa amoon parce que ay grands yu fi nekkoon yoo xam ne nii peut-être dañ doon rêver def loo xam ne nii seen ay grands yu fi nekkoon mosuñu ko def. Tey El Mak dafa ñëw di woote polyvalent, yaakaar naa turam wuyoo na ko. Mu woote fi Sorano, xëy na ñu bari doon wax naan du réussir, du réussir. Yàlla dimbali ko, defal ko ci tawféex, mu am ci lu kawe njortam ba ñun ñi di ay xaritam sa affaire daf ñoo bett te amul nu mu ci sonnewul. Wallaahi lazim, affaire bi jàll, xam nga suñu xol sedd ci. Kon tey jii grand yi nga xam ne ñoo nekkoon ci ginnaaw tey sax affaire bi daf leen a bett. Kon dañuy ñaan Yàlla suñu borom bi rek, lépp lu mu bëgg ci carrière moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla suñu borom bi motali, Yàlla eggale ko bu baax a baax, incha Allah, macha Allah.
Merci Ndoye Maré Marème Ndoye si témoignage bi. Rubrique mbedd woon fii ci Africa 7, ànd ceeg Sista Lidia dans l' émission Beneen Game. Si biir rubrique mbedd la, yenn saa yi ñuy xool Xóot-xóot yi ak gars yi ni ñuy ànd ak surtout les artistes rappeurs ñi ñuy ànd ak ñi ne ñi ñuy dajal si mbedd mi. Beneen game daal fii la fële ak waa Africa 7 TV. Ayca, let's go.
Yes, loolu moo doon rubrique mbedd, dem si mbedd bi, xam nga, gars yi wax ñu seen xalaat ci hip hop bi. Mais dañuy avancer tuuti rek, amul tardement, parce que li ma nar a laaj saa waay moo bëri quoi, te on a une heure de temps rek pour émission bi quoi. Mais El Mak, damay ñëwaat tuuti rek, ma laaj la ci benn affaire bu ndaw rek. Sànq yaa ngi ma limal ay grand yi fi nekk, mais est-ce que jeunes yi fii tam am na ñoo xam ne ñu ngi fi di def hip hop bu baax bi ba pare? Est-ce que ñu ngi évoluer bu baax? Est-ce que am tam am nga jàmm ak ñoom? Parce que loolu tam bëgg naa ko xam balaa ñuy continuer tuuti.
Waaw, yesaay El Mak moom, bon, ak gox bi, sincèrement ñëpp la amal jàmm quoi, vraiment ñëpp la amal jàmm.
Man dama xam koo xam ne amul ak yow jàmm.
Muy kan?
Balaa may ñëw fii, non, du ma la ko wax, damay xool.
Non, c'est fii ñëpp la amal jàmm, parce que bon, boo demee ba am say yenn grand frère yu fi nekk, ñoom ñu jël la, nangu laa jël ne yow la ñuy jiital te say grand frère lañ, kon yaakaar naa ne loolu cër la quoi. Kon yow am na erreur yoo xam ne waratoo kaa def quoi. Bon, boo nee booy.
Sa morom quoi, exemple.
Sama morom, non, bëri nañ fi, am na samay morom yu fi nekk, ay gars yoo xamante ne nii, bon, peut-être ñu ngi def lu El Mak deful sax. Ku ci mel ni tey Lil Diagne mu ngi fi, waaw, ku ci mel ni bon, Naati Mr Melody mu ngi fi, Meti Bren mu ngi fi, La MC mu ngi fi, Mora mu ngi fi, voilà. Xam nga, bon, boo lim dafa metti, ay Big Boy ñu ngi fi, Lilo ñu ngi fi, Jéena ñu ngi fi.
Non, mais li ngay def nii, artiste yombul mu def ko, parce que artiste yi siis nañ def loolu sax li nga def.
Man moom li ma gëm rek mooy li Yonent bi salaa salaam jàngal: laa yaxmilu imaanu ahadikum xataa yuhibbu li axi maa yuhibbu li nafsi.
Tekkil ma ko.
Mu ne nit ki sa ngëm du mat lu dul li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko jaamu Yàlla yi. Man su ma naree tekki man kese ci dëkk bi, Yàlla bu ma tekki, naa tekki man ak samay jeunes. Loolu mooy fierté. Li suñ papa Souleymane Faye di wax, mu ne kenn kese tekki ci kër, loolu du tekki. Xëy say rakk à chaque fois bu ñu lekkee yaa leen jox, bu ñu naanee yaa leen jox, da ngay tekki kay. Bu leen may jën, mais jàngal leen nit ñuy nappe, fexe ñu tekki. Man philosophie boobu laa am. Su ma sañoon caaro yi day téye, wax ma la hip hop Galsen, mais hip hop àdduna bi, caaro yi da koy téye nii ci loxoom. Comprendre nga? Artiste bi fi gën a ndaw di jël yeneen artiste di génn di leen yóbbu ay tournée quoi. Man loolu mooy sama rêve, te ci loolu laa ne. La preuve, bi may def Sorano, mënoon naa def El Mak à Sorano, mais damaa def Thiamaro à Sorano pour tous les artistes yi dëkk caaro yi dugg. Bu ñu demee faneen, ñu leen di gëmal ne ñun suñ saat dañuy fesal Sorano, ñoom ñu mën a fierté loolu ne def nañ caaro yi à Sorano. Loolu moo tax ma am philosophe boobu.
Loolu moom la.
Man maay caaro yi, waaw.
Saa yi am na ñu doon fëgg seen dënn, gisatuma leen de.
Non, man maay caaro yi.
Yaa ngi fëgg dënn de.
Non, faa ma fëgg dënn parce que maay caaro yi. Waaw, man.
Yaa ngi def lu garaaw de, xam naa fekkee naa fi, gis naa fi lu ne.
Gaynde, man maay caaro yi. Man bala maa def dara, nekkuma koo xamante ni damay jékki rek improviser dara. Lu may def dama koy xoolaat. Su ma taxawee ne maay caaro yi rek, am na lu tax ma def la.
Xam nga son boobu, fëgg dënn?
Bon, non, xaw ma son boobu.
Xam nga Balvada?
Valvada, non, peut-être Valvada la, mais El Mak El Mak la, mais xam naa Valvada.
Non, son boobu quoi, fëgg dënn laa bëggoon ndax xool xam nga ko kon ndax.
Xam naa ko bu baax.
Déglu nga ko bu baax.
Valvada déglu naa sound fëgg dënn, déglu naa ko.
Ok, d'accord, dama am lu may laaj sa mooy sa lan directeur sa.
Moom mooy président El Mak Family.
Yee, xaaral ma ñëw ci dagg tuuti. Président El Mak Family, tur bi nan la?
Lustar.
Lustar. Yow yaa yor sawaay.
Bon, waaw, bon, je peux dire que je suis l'impresario quoi, genre ki nga xamante ne tout le temps mu ngi ci ginnaaw ki nga xamante ne mooy manager bi, man maa nekk seen diggante.
Attends, moom amul manager wala am na manager?
Non, si, am na manager.
Kan mooy manager?
Manager bi instant yi dafa nekk en voyage, il s'appelle Moussa Faye Meuse, mais man maa nekk ci ginnaawam quoi. Comme dafa nekk en voyage, maa nekk seen diggante quoi.
Ok, lan nga ma mun a wax ci saawaay si boppam?
Bon, saa waay, li ma la mën a wax ci moom mooy, bon, rappeur la boo xamante ne moom gëm na boppam, neex a jàppale, moo waral ñun ñu nekk ci ginnaaw tamit di am liggéey bu di def liggéey bu am solo, parce que lu ñuy naan rek, ndimbal da ciy fekk loxoy boroom. Parce que moom bu fekkonte ne affaire bi tey jii nii carrément daf ko desee gëm, parce que yoonu hip hop dafa métti quoi. Sinon da ngay gis yeneen rappeurs yi nga xamante ne amoon nañ fi sax ay famille, mais yàggul ñu bàyyi, parce que gëmuñu lu ñuy def à 100 %, ou bien bu ñu ñëwee duñ ko fekk mu jox ak yelleef li nga xamante ne loolu la nekk di def. Mais saa waay moom daf ciy nekk tout le temps. Parfois da ngay ñëw di ko seet si, mu lay bett ak ay yeneen yoo xamante ne yow da lay gën a may motivation, voilà quoi.
El Mak Family bi nag, lan mooy liggéeyam ci biir gox bi fii ak lan ngeen mun apporter saawaay, lan ngeen ko mun apporter yéen?
Luñ ko gën a mën a apporter mooy tey jii nii, comme li ma la wax rek, jàppale bi moom daf cee fekk bopp, moom daf ko gën a bëgg ba pare. Luñ ko mën a gën a mën a apporter mooy respect bi, personnalité, caractère bi muy am, parce que liggéey buñ koy liggéeyal tey jii nii mooy comme quoi que ñu nekk Thiaroye-sur-Mer, boo gisee xale yi nekk fii nga xamante ne à 75 %, je peux dire que maanaam dugguñu tey jii nii école.
Peut-être bu ñu fekkante ne dugguñu école ak par rapport ak ñi nga xam ne dugg nañu école, esprit d'ouverture bi du mun a nekk, parce que sànq mu ngi lay limal lu ci mel ni tey jii nii ay sorties pédagogiques, comme quoi que chaque année les élèves ki nga xam yi nga xamante ne ñoo nekk ci benn école, école bu tëjee si lañ leen di yóbbu sortie pédagogique pour découverte quoi, que ça soit genre muy Gorée ou bien.
Mais nga baal ma, loolu mairie bi moo ko waroon def wala mairie bi su jàppale leen ci loolu sax?
Waaw, mairie bi sànq tamit yaa ngi xam nga lu ñu war a bon peut-être.
Non, man dama comprendre quoi, man dama comprendre le gouvernement bi lu tax moom du yaatal culture bi, jàppale les jeunes, mais te en plus rap bi gars yi jàppale ñu rap bi, mais rap bi mi ngi yéen hip hop bi mi ngi jàppale gox bi, mais ñoom lu tax defuñu seen loxo?
Bon.
Wala ñëw fekk si leen.
Peut-être voilà, léegi nag comme ñoom defuñu li nga xamante ne ñoom waroon nañoo toog xalaat ci def ko mu gën a nice, ñun ñu ngi koy def. Peut-être ñu may leen idée boobu nga xamante ne dinañ gën a ñëw jàpp si, gën ñoo pousse, parce que ñun tout juste lu ñuy def yëpp à moyen du bord lañ koy defee, parce que kii di sortie pédagogique yóbbu xale yi, xam nga ni xale yi laajoo leen dara, mais luñ ciy am après mooy contentement ak fierté bi nga xamante ne lañ ci la ñuy am, surtout envers El Mag, parce que première édition yi bañ ko demee, da ngay gis benn xale boo xam ne bu demee day naan: "Papa ji, je suis tellement content, El Mag yóbbu na ma fii, gis naa golo bi, gis naa nangam sangam." Da ngay ànd ak dañuy dox, nga gis benn père de famille ñëw gërëm ko, sant ko, mais loolu du neen quoi.
Mais est-ce que xam ngeen ne bu doxee ba mairie bi fekk si leen, day wax président moom moo ko def, moo ko commencé?
Moom moo ko commencé.
Waaw, leer laa lay wax de, gars yi loolu lañ fi nekkee, ah, les politiciens.
Sañu ñu lu mel noonu puisque.
Parce que président bi xamul El Mag, xamul leen, ah, moom mairie bi la xam, le gars du mairie moom mooy wax ne moo ko.
Sànq mu ngi lay wax lu leer comme quoi que moom mooy Thiaroye. Waaw, mairie bi ki yee monsieur le maire en tant que tel ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi Thiaroye.
Man monsieur le maire laa bëgg mu xam ne li ngeen di def jarul muy wax ne président moom moo ko def, na wax yéen yaa leen ko def.
Non, noonu lay demee nag, ni nga ko bëggee noonu, noonu lay demee.
Am ngeen fulla boobu yéen?
Non, ñun am nañ fulla boobu mot sëkk. Ñoom xam nañ ñun ñooy kan, parce que ñun Yàlla dafa def fu ñu dëkkee nii, même bu dul tey ji nii moom ci li muy yëngu dafa nekk dëkk boo xam ne ñëpp dañoo xamante te ñëpp ñoo bokk, parce que moom mii toog maamam mooy chef de village fii. Yaa ngi comprendre, noonu la demee quoi. Bu dul woon dara rek, bon, benn visibilité dina ko am par rapport ak moom famille bu mu jugee et tout. Moo tax nag bon ñëpp a koy nangul li nga xam ne moom la doon.
Mais bamtuwaat ma tur bi nan la?
Lustar, Lustar.
Lustar, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax.
Merci beaucoup.
J'espère que seen artiste na dem ba gars yi xam ko Sénégal bu baax, parce que mi ngi fëgg dënn.
Loolu moom dutewuñ ci benn yoon. Moo waral ñuy jàpp di liggéey comme lim la wax, première édition Polyvalent Show mu ngi amoo yoon fii, ñu def ko trois éditions, quatrième édition bi su ma juumul moom lañ ko yóbbu à Sorano, te yi si topp yëpp Sorano ou bien Grand Théâtre, après international incha allah.
Incha allah, yal na leen si Yàlla jàppale bu baax a baax a baax. Gars yi, maa ngi El Mag ba léegi, maa ngi Thiaroye sur Mer, ma continuer ak moom dugg ndànk rek ci carrière am ak album yeeg ak nu mu koy waxee, single yeeg, ñaata single nga génnee, ñaata album nga génnee, lan nga defagum gars comme benn son nga fi def mu siiw, ñëpp ñëw. Saa yi boo génnee album wala yenn yi dina metti de.
Yee waaw, mais noonu la demee nag. Bon, actuellement nii, bon, gars yi bëri ñu ngi koy laaj, parce que la fois passée bi ñu demee concert wu man ji ma koy béggee de passage, yee maa fa dajeeg ñoom.
Mais seen fii bëri na yoo de.
Waaw, fii moom dafa bëri yoo quoi, parce que ci nawet lañ nekk. Bon, et ku xam Thiaroye xam na ne.
War ngeen pompe, El Mag war na pompe fii de.
Non, El Mag mu ngi ci xelam, mais monsieur le maire maa ngi lay woo, gis nga taf mu ngi ñëw di ma ruubee, ah, ñëw leen jàpp ji ñu pompe dëkk bi quoi, mooy loolu.
Ok, waa kii bi album bi.
Bon, di wax ne projet bi, bon, ñëpp ñu ngi ñu koy laaj. D'ailleurs bi ñu demee concert boobu noonu rek fekk ñu jiyee Sorano bi, ñu bëri ñu ngi ñuy laaj projet, projet, projet. Bon, ñun nag boo gisee, bon, defuñu projet sax benn avant Sorano bi, parce que avant Sorano bi dañu waroon a génne benn EP boo xam ne dañ ko waroon maye. Mais li ko teree génne mooy sànq maa ngi koy wax, ma ne Keef rek nga ne ma depuis États-Unis quoi, parce que Keef moo yoroon projet bi, ñu def enregistrement yi bay waaj a pare, mu am voyage bu ko bett, waroon dem seet et tout, voilà. Bon, ñu ne nag bon, on n'y peut rien, ndogalu Yàlla la. Et puis tukki boobu moo gënoon nekk farata la mu dem. Bon, depuis loolu ñëwaatagul et mënuñu woon.
Keef dootul ñëwaat de, dootul ñëwaat.
Non, Keef day ñëwaat, mais bon, n'empêche am na ay link yu ñu booleel pour ñu commencer ñun di travail ak ñoom. Léegi laa bi ñu defee Sorano bi ba pare, ñu ne nag léegi pourquoi pas, comme EP la ñu waroon def, pourquoi pas ñu gën a def liggéey mu nekk album. Bon, ñu génne ko avant deuxième édition bi incha allah. Te ñu ngi ci liggéey boobu noonu, bu soobee Yàlla ñu ngi ciy liggéey bu baax, di def ay enregistrement. Bientôt rek am na ay vidéo yu ñu commencé tourner, incha allah dina disponible. Vidéo yooyu noonu mooy def promotion projet bi avant deuxième édition Sorano bi, ñu may leen kii bi, may naan Sorano sax, Sorano wala Grand Théâtre, avant deuxième édition bi ñu may leen album bi. Waaw, after mooy loolu noonu.
Ok, est-ce que El Mag dafa bokk ci tendance su tey bi, mooy rap mbalax bi wala rap bu nooy bi wala yenn affaires yi pour xëcc nit yi wala rabu TikTok, wala yow ci ban côté nga nekk quoi?
Bon, El Mag, avant tout d'abord dañ ne El Mag le polyvalent. Ba polyvalent bi nag bëri nay tekki polyvalent.
Da ngay rap rap mbalax.
Bon, damay rap rap mbalax, xam naa loolu nga bëgg.
Da ngay rap rap TikTok.
Damay rap rap TikTok.
Da ngay rap rap bu dëgër beeg yëpp ak.
Rap bu dëgër bi, xaakoo bi.
Kon yow gars yi mun nañ la xaar ci fépp quoi, lu ñuy gis ci tendance bi mun nañ la xaar foofu.
Ah, rap bu baax bi dama koy def, bi conscientiser nit ñi dama koy def, mais rap bi may xaalis dama koy def.
Waaw, ndax ñu bëri ñu ngi sama ginnaaw, bàyyi seen i préoccupation yëpp rien que pour sama carrière. Ñooñu suba bëgguma seen mbokk yi toog seen kër wala ñeneen da ngay topp El Mak ndax da nga ñàkk fayda. Bëgg naa suba El Mak am ci lu mu leen teg sax ñu jàpp ci wala.
Pourtant loolu laa ko bëggoon wax, da ngeen topp koo xam ne après bu amee xaalis da leen fii bàyyi. Rappeurs yi ay kii nañ nu mu tudd, ay def ay rappeurs yi moolu leen yéen.
Non, rappeur bi bokk ci quoi, parce que.
Non, yow mi bokk yow ay.
Règle boo gis am na exception quoi.
Yéen ñëpp a yam saay, man maay wax loolu, man dama koy wax moom, yéen ñëpp a yam.
Mais xoolal kii yor mboto di la yóbbaale, kooku bu yoree oto du la fi ba. Waaw, gars yi bu ñuy dem concert mboto xam nga ñuy tere ñu teg ci trois personnes, mais ay cinq personnes la ñuy teg lépp pour xam nga ba bañ a trahir ba ko teg ci yoon quoi. Incha Allah kon oto bu ñëwee noonu lay demee quoi.
Kon yow ñi nekk sa ginnaaw yaa ngi leen di xalaat bu baax a baax.
Maa leen di xalaat bu baax a baax. D'ailleurs rek Elma Family am na ay projets yoo xamante ne nii incha Allah ay shop bëgg nañ ko tuddi tijji. Bon, bëgguma wax sax, bëri na ay projets yoo xamante ne nii bëgg nañ ko def et buñ ko defee bëgg nañ membre Elmak Family yi dem di fa liggéey, di fa gis seen bopp quoi. Voilà. Ci suñ connaissance tamit, bon, parfois ñu am benn link boo xamante ne nii nit ku soxla ku ko liggéeyal wala genre, avant ñuy xalaat kenn dañuy xalaat membre bu nekk Elmak Family ñëw yóbbu ko moom mu dem liggéey foofu. Te loolu noonu bu ñu nee ba koy am, yaakaar naa ne bon, à travers suñ connaissance lañ koy amee tout quoi. Te connaissance boobu li ñu ko may peut-être du métier bi ñuy def, mais showbiz bi, musique bi ñu nekk la quoi. Voilà.
Mais ñaata single nga génneegum? Loolu bëgg naa ko xam de.
Bon, single yi ma génnee, bon, bëri na de.
Mat na ay 12 yooyu.
Mën na ko ëpp, ëpp na ko, parce que bon, single dafa bëri ay featuring quoi. Bëri na ay featuring yu ma def, parce que man avant may def carrière solo dama nekkoon, non, dama nekkoon ci benn groupe. Groupe bi mu ngi tudd Maestro Mike. On était trois. Bon, ñu commencé sound tuuti, ñaar ñi arrêté, man ma ne pourquoi pas ma téye flambeau bi ko ne sound bi. Ci laa def benn son maa ko son bi naa ko naan pour juste benn public bi ñu amoon, ma xamal leen même gars yi bu ñu bàyyee ñun duñ never duñ bàyyi.
Loolu sombi moom yaa koy naan. Kan moo la koy naan?
Yesaay après ñu continuer business boobu ba caaro yi ñu fiy teg benn cartel bu mag. Cartel boobu mu ngi tuddoon Pencu Rap. Ñi doon teg cartel bi, bon, dañ ma doon fil ci saay fay nii, dañoo ñëwoon di sélectionné ay artistes yi. Yàlla defoon ñu sélectionné ma ci, ma bokkoon ci. Bon, bi ma nekkee ci Pencu Rap boobu tamit def nañ ay son yu bëri. Bon, tasaare nañ caaro yi, tasaare nañ ay maris, fu ne joué nañ fa, macha Allah. À travers Pencu Rap sax mën naa wax ne moo tax ñu bëri xam Elmak, ñu bëri moo tax ñu xam polyvalence Elmak. Voilà, parce que ci biir groupe bi parfois ñu rap loola mu gaaw, parfois ñu rap loola mu yeex, parfois ñu tosé loola, genre ainsi de suite, tu vois. Et affaire yooyu nga doon varier nag def benn affaire bu bëri ci ñun. En plus comme cartel bi on était huit, kenn ku ci nekk da ngay am looy jànge ci moom. Te chance bi ma amoon da ci am ñoo xamante ne ci biir cartel bi ñoo ma njëkkoon sound foofu. Voilà, mu nekkoon benn affaire moom jànge naa fa lu bëri. May nuyu gars de passage, bëri nañ, mënuma leen lim. Voilà, di nuyu ménagère bi Denza, su ma ko nuyoo nuyu naa ñëpp quoi. Voilà, di wax ne bon, after kii boobu noonu, cartel boobu noonu, xam nga, comme on dit souvent, gars yi ñenn ñi dañ takk jabar rek commencé, xam nga.
Boo takkee jabar sax jommi, booy takk di bàyyi rab bi.
Non, au début dañ ne duñ bàyyi, mais dem ba ci biir xam nga rek saa.
Non, yow laax booy takk di bàyyi.
Non, man damay takk nag de.
Baax na.
Damay takk de.
Di nga ko ne rab.
Non, damay takk koo xamante ne mu ngi ci gem bi.
Ok.
Ma ñëw ci yow nga may ma jabar sax.
Am na lu mu la bëggoon laaj balaa ñuy continuer, est-ce que xam nga waa Man du yow clan?
Man yoo keleng, non, xam naa leen nii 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 rek, mais pas tellement quoi.
Fii lañ dëkkoon.
Man yoo dégg naa.
Ñoom Sebor.
Waaw, ñoom Sebor. Non, grand Sebor moom xam naa ko bu baax, mais quand je dis xam naa leen nii nii rek.
Jamono yooyu ban at nga amoon kii?
Non, ñoo jamono ji ñuy sound bu ma génnee dem seetaani concert wala dem sama papa rey ma.
Jamono yooyu maa doon def seen vidéo man.
Déedéet kay, waaw, gis nga, moo tax ma ne la dèjà xam naa leen, xaw ma leen, parce que bu doon jamono ji maa ngi leen di fréquenté laa dinaa la xam bu baax. Mais xam nga ñun tey dañuy tolloog suñ grand yi ndax suñu yële guddee ak affaire yooyu, alors que grand yi mën na ñëw jur sax. Voilà, parce que le grand Sebor moom laa ci gën a miin sincèrement. Mu nekk un grand boo xamante ne nii bi ma koy gën a miin ci waxi Rus la woon concours bi, mu ñëwoon doon ñu conseiller vraiment, di ñu recadrer, di ñu teg ci yoon ba tey jii. Te bu doon dafa yem ci du ñu recadrer wala mu ñuy teg ci yoon rek, whatever quoi, mais dañuy am événement mu yëkkati enveloppe am jàpp ci bu baax a baax sincèrement. Di ñu wax nañu vous êtes jeune, ci moom laa njëkk a déggee loolu. Moo tax ma tàmm jouer en live. Bu ma demee bay am fitu def Sorano sama événement, ma nekk plus de presque ay 40 minutes sur scène te live laay jouer, moom bokk na ci quoi. Mu ne ñu Pencu Rap la ñu ko waxoon, mu ne yéen ñii kenn dafa am ko marié, ñu ne ko déet, kenn marié wul. Mu ne dee leen dem yóbbu seen bras de casse ngeen di finaan géej, dee leen répété. Artiste day tàmm di répété ndax ngay mën jouer en live.
Est-ce que xam nga ne moo la xamee moom moo tax.
Yesaay, gis nga, waaw, gis nga li Yàlla def pour vous dire que waaw, gis nga. Gis
Grand bu cool, grand bu cool, di la wax lu nice nag.
Te loolu waxuma ci dara.
Du la ko wax parce que maak moom yàgg nañ.
Même bi may xamante que le grand Matador moom moo ma booleeg moom, ne ma dem fa, ma dem seeti grand Matador, moom it mu kii ñu ci bureau. Bon, moom il est comme ça quoi, grand la boo xamante ne nii, bon, ñu bëri dañ naan sax peut-être bàyyi na, mais bàyyiwul.
Bàyyiwul, bàyyiwul.
Pour man la mooy ñàkk a bàyyi ak la mooy fierté, te xol boobu c'est pas donné à tout le monde de. Mooy nekkoon naa ci mbir, fii laa ci yem, kan laa mën a coacher pour mu yeggali, ndax am naa ci expérience. Moom noonu lay def, damay jaar place am ñu waxtaan, même bu dee benn 5 minutes am na conseil bu mu la jox.
Après boo ko defee, da nga ciy gis avancement bu.
Di ko bëggee bu baax a baax, di Sebor, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Lan la ñu mën a xaar ci yow léegi? Lan nga ñu mën a wax loo xam ne mun nañ ko xaar ci yow jamono ji?
Bon, li ñu mën a xaar ci El Mak mooy ay vidéo quoi. Pour le moment am na ay single yu ñu war a génne, yàggul dara.
Xam naa fi ngay ñëw.
Fan laay ñëw?
Rek man.
Fan laay ñëw? Len naa la ko.
Bu nooy bi ngay ñëw moom.
Non, len moom naa la ko wax. El Mak kàkkatar la rek, da ngay xaar fi mu fële fële. Waaw, noonu la demee quoi. Ñu ngi ñëw ci ay single, ay vidéo. After loolu noonu ñu waaj jéem a xool fin d'année bi nan la ñuy génnee album bi, incha Allah.
Fin d'année jot na de saa dans 3 mois xaw ma.
Waaw, mais dans 3 mois, quand je dis fin d'année, dans 3 mois album mën na fi génn.
Ah, yow yaa ngi ma wax léegi ñu ngi la booleel koo xam ne.
Waaw, mais bon, je veux dire ñi ma keef booleel, keef du tey la dem États-Unis.
Damay bañ nga jox nit yi rendez-vous te du ñëw.
Non, demoon na période Sorano bi la demoon. Boobu ba léegi ñu ngi ci liggéey boobu noonu.
Kon mun nañ xaar daan.
Li nga am dafa bëri sax, su ma ne lee fin du mois nañ la may projet te waxaguma ko kenn.
Xam nga man damay wax loo nit muy wax, loolay sam problème.
Demee nag déjà su ma ne lee fin du mois rek, su ma ne lee fin du mois dañ lay may projet te mayaguma ko kenn. Voilà, sama gars yi mooy pàcc gi.
Pàcc gi.
Waaw, pàcc gi.
Waaw.
Pàcc gi.
Borom lambaay, kon bu waaw waneel borom lambaay, kon yow bul tiit dara, kon yow bul tiit dara.
Waa Lambaay yëpp, waaw, di bëgg waa Lambaay yëpp, waa Jàppo, waa Caaroy, Ngeesu, Kasel, whatever, Caaroy, Orix, Bagdad, cat ba cat, bëgg naa ñëpp ah.
Léegi balaa ngay tàggoo, comme temps bi mat na, am na benn grand bi nga ma doon wax léegi que dafa nekk policier xaw ma militaire, nekkoon ci politique bi. Waaw, balaa ma koy dem wax ak moom, bugg naa nga wax ma dara ci moom quoi.
Bon, grand boobu, avant may tudd turam sax, damay wax peut-être ay jaloore yu muy def Caaroy rek la. Peut-être su ma waxee ñu bëri dinañ xam turam. Et li ma gën a neex tey mooy ni ma envoyé flyers émission bi démb la ñu am confirmation émission bi, ñu defar flyers bi démb, partagé ko démb, mu jot ko.
Sa partage daa bëri doole, man fu nekk laa ko gis.
Waaw, mais bon, ñun moom Yàlla defal nañu loolu quoi. Il suffit.
Ay bëri nga doole de.
Alhamdulilah, dañuy sant Yàlla rek, parce que yaakaar naa ne doole jooju noonu yow bokk nga ñi ci jàpp quoi, parce que boo déplacé woo, déplacé sa matériel, ñëw ba fii jël ñu émission pour
Sa kële, sa far bale la xaw ma fa, sa gel bi. Dañuy wax mu leer, sa gel bi moo ma fi andi. Un an mu may topp.
Waaw, man nag
Dañ koy leeralal quoi, il faut ñu leeralal ko, gelam moo ma fi andi.
Man nag damaa bëri gel ah, gel ji des bu leen mer de, damaa bëri gel. Li ñu boole moo rëy quoi, muy Baye Cheikh Mamour Insa. Voilà, mu nekk koo xam ne dafa sori ci man trop. Waaw, nekk sama nit. Et Yàlla def ci Sorano bi lañ xamante, bi ñu xamante après bon, bi ñu partagé, ñu xam ne ay mbokk taalibe ndax dañoo bokk benn wasila. Voilà, mu nekk nit koo xamante ni ku baax, tout le temps dañuy partagé. Et mu waxoon ma ne ma dinaa fexe ba gars yi ñëw fi def fi émission. Et voilà, mu ngi nii tey, mu nekk nit ku dëggu vraiment, ma koy ñaanal. Et puis di wax seen ànd bi tamit, Yàlla na ko Yàlla gën a rafetal, ngeen dem bay tourné ji émission xamante ne ni ba à l'international ngeen di dem di ko te bu kenn daw de.
Non, maag moom nag est-ce que 11 ans
11 ans, macha Allah, macha Allah, yow borom baax quoi, mooy loolu. Mais dégg nga ma li ma wax, boo leen demee à l'international bu leen daw.
Non, waaw, d'accord, amul benn.
Mais Sénégal bu ñu demee ba étudiants yi dañuy génn sax di daw, y a problème.
Non, Sénégal y a problème.
Lépp waaye ce pays va mal quoi, doo sax comprendre.
Grand bi loo ma ci wax?
Grand bi mu nekk koo xamante ne ni ku baax la, yor fi benn salle boo xamante ni di jàngal xale yi armation kën fa. Yàlla def affaire agression yi am caaro yi yu ci bëri bokk na ci ñi nga xamante ne nii ñoo tax loolu jóge fi. Man dama koy wax sama baat ca kaw quoi, parce que amoon na temps yoo xam ne am na sama benn copain bu ci bokkoon, mais dafa ma doon wax ne tey dañ dégg agression côté Bagdad, ay agression côté Bagdad, tey bu ñu entraîné dañuy daw ba foofu quoi pour xool ndax nañ gis gars yi. En plus mu nekk ci armée bi tamit, nekk grand boobu ne exemple la caaro yi. Élection yi passé mu demoon ci jongante maire yi, mu nekk grand am jotu gis flyers bi, laaj ma ban heure la, ma wax ko heure, mu ñëw defal ma surprise, ñëw ci émission bi quoi. Loolu c'est pas donné à tout le monde.
Ba mu yóbbu ma dem présenté ma ko, ma waaw, ma nuyu ko ndànk rek quoi. Gars yi maa ngi ziar.
Di la bëgg rek.
Alhamdulilah, fi la waree.
Ci kaw ci kanam rek.
Grand, ñu ngi ziar bu baax de.
Waaw, delloo ziar sama sëriñ.
Mooy grand am jotu moom. Bon, Yàlla def na élection yi passé bokkoon na ci ñi doon xëccoo maire bi. Bon, mu nekk sama grand boo xamante ni man dama ko estimé quoi. Pourquoi dama ko estimé? Mooy li ma la wax sànq rek, affaire de banditisme, affaire de agression bëri woon na caaro yi. Da nga doon tegtal nit caaro yi sax mu ragal fa ñëw.
Ba léegi man, ba léegi man.
Tu vois, mais moom je peux dire bokk na ci ñi nga xamante ne nii.
Heureusement maa ngi buntu caaro yi prip rek ma daw.
Man j'ai des amis, dama leen wax caaro yi damay dox ba 5 heures du matin, ñu ne ma da ngay sóob, alors que noonu la fa demee. Te benn salle la fi yor di jàngal xale yi kënf, di leen tàggat. Parfois fu mu déggee ne insécurité am na fa, ay éléments am wàcc fa et tout. Mu nekkoon loo xam ne sama benn copain moom ko doon depuis mu nekkoon saalam, muy Elma, mu nekkoon affaire boo xam ne affaire bu yàgg la, ay Pa Maguette. Voilà, ma yàgg ko ci naw te booba xamantewuñu, Yàlla xam na ko. Mu dem nag moom ba gis ma nekk ci wéy bi caaro yi, di yóbbu turu caaro yi fu ne laa, mu woo ma téléphone sama événement, def ci ay moyens, jàpp ci vraiment. Tey émission mu gis ñu partagé flyers bi nii, mu defal ma surprise ñëw.
Mu nekk loo xam ne lu rëy la ci man, manuma ko fay, ma koy ñaanal Yàlla bu baax a baax. Bëggeel gi mu am ci Caaroy ak fi mu bëgg Caaroy yegg fa, Yàlla na fa yegg, ñun ñëpp fekkee kenn bañ a manqué quoi.
Amin. Mais grand, maa ngi lay ziar bu baax a baax te day wax ne li nga def nii c'est pas facile ah, parce que rappeurs yi bu ñu amoon lii moom vraiment defe naa dinañ avancer quoi.
Waaw, di delloo ziar comme ni nga ko waxee, El Mag wax ko rek. El Mag dafa am lu ma gis ci moom, ma naw ko trop, parce que niveau bi mu toll, am na ñoo xam ne bi ñu fa tolloo dañoo génn fi ñu dëkk, wut yeneen àndandoo, mais mu ngi dëkk ba léegi fi mu dëkk, di ànd ak ñi mu doon ànd ba léegi. Kon bu ma gisee ku mel noonu dama koy jàpp. Lu ma mën pour def ko pour moom dinaa ko def. Waxuma Caaroy rek, mais tey Sénégal la représenté tey dans le monde entier. El Mag doo dégg mu wax te waxul Caaroy. Léegi maa ngi dégg mu lay wax moom mooy Caaroy, ma koy dëggal comme li ma la wax rek. Toxuwul, demul, changé wul ñu mu doon àndal. Di ko ci sant, di wax lancé boobu mu nekk, Yàlla na ko ci Yàlla jàppale ba li muy yóotu pour Caaroy, Yàlla defal ko lu sut njortam ci barke Seydina Mohamed.
Yow tam ñu dégg tam li ngay def biir Thiaroye, que yaa ngi jàppale jeunes yi fii, am sa salle, insécurité bi aussi tam nga koy gérer, parce que Sénégal insécurité bi moom c'est vraiment quelque chose de vraiment catastrophe quoi. Lan moo la ci poussé? Ak j'espère que tam nu ma koy waxee à chaque fois, man balaa may wax gouvernement bi may wax mairie bi, est-ce que ñu ngi ciy pousse def seen loxo? Est-ce que tam population yi tam ñu ngi ciy def seen loxo? Est-ce que gars yi tam ñu ngi lay soutenir? Parce que c'est pas quelque chose de facile ah.
Waaw, li may wax ci loolu mooy dama nekkoon soldat dëkk Caaroy, yor fi salle, donc mënuma di dem di sécuriser ci feneen ci àdduna bi bàyyi fi ma dëkk. Kon balaa may sécuriser fenn, fii laay njëkki Caaroy. Comme ni ma ko waxee, dama doon tëdd ba 1 heure du matin, ma jóg dem affronter agresseurs yi, xeex ak ñoom ba ñu ma ci woon dara. Sama yaay boo ko yeewoon tey.
Mais grand, boobu wóorul de, man du ma ànd ak yow heure yooyu de, man yooyu moom të të të.
Mais loo mën du la jaaxal, parce que ci sécurité laay dund.
Saay saay, ah waaw, baax na.
Bon, ma lay wax rek, Caaroy moom ma ko jaral, te bu jaraatee it ma jóg sol sama dàll, ma jógaat sol sama dàll. Bi may posé candidature élection maire, loolu bokk na ci samay objectif: insécurité bi nekk Caaroy mu deñ fi. Beneen bi ci topp, comme li muy xeex chaque jour pour Caaroy am indépendance am, mooy bateau yi bu ñu ñëwati ci suñu buntu kër yi di fa napp. Nañu dem au large, à 100 kilomètres au large, di fa napp, bàyyi suñu buntu kër yi, ndax suñu mool yi amatuñu lu ñu yóbbu seeni kër. Bokkoon na ci combat bi may porté. Beneen bi muy plongeurs yi nekk Caaroy te amuñu ay diplôme, war a liggéey ci bateau yi. Porté woon naa combat bi pour ñoom ñëpp ñi am ay diplôme, pour que ñi mën a naviguer, ñi mën a yore seeni kër. Ndax tey Caaroy, kër boo dugg, bu nekkee six jeunes, cinq yëpp géej la ñuy dem, benn bi moo koy ñafe ji feneen. Imaginez bu géej gi amul dara, est-ce que benn boobu mën na yor kër gi? Mais bu ñu amee ñeneen ñu naviguer, su boobaa dina li ñu bëgg dinañ ko am. Bu géej gi libre, gars yi mun a nappi indi jën, problème du am.
Mais grand, problème bi bëri na Sénégal ah, ba fii tam noonu la bëree problème, mais est-ce que ki fi nekk dina def dina leen approché pour idée yooyu? Président Macky Sall, loolu la ñu waxoon ñun ñëpp ah.
Waaw, mais bu ñu jàpp ne rek démb weexoon na kon suba day weex, déedéet. Démb weex na, tey mun na jaune. Macky Sall lim ñu déggoon, bu fekkee loolu dafa deñ, keneen bu ñëwee na fexe moom it lim ñu dig bu mu deñ.
Mais grand, fii dafa yàgg di weex rek de.
Waaw, surtout Caaroy nag dafa yàgg di weex, mais avec ñii Yàlla mën a def changement am, parce que duñ ci bàyyi nit ñi ñu def lu leen neex. Donc El Mag, ci kaw ci kanam, di la ñaanal fi nga teg sa tànk, foncer rek, bul tiit, bu ragal, parce que dama dégg bii passé mu ne Grand Théâtre la ko defee, beneen bi Bercy la. Kon ngëm-ngëmam moo tax mu wax loolu. Ma koy encouragé nag, di ko ñaanal aussi Yàlla may ko mu réussir loolu. En tout cas ñu ngi sa ginnaaw, bul tiit, bul ragal, am jotu ak ñi mu àndal, ñu ngi sa ginnaaw incha Allah vraiment.
Di la remercier aussi tam bu baax a baax.
Waa Africa TV, yéen it maa ngi leen di gis partout ci Sénégal, donc yéen a ngi ci kawam daal, et que yal na Yàlla yombal liggéey bi.
Amin amin, grand bi, jërëjëf ah, jaajëf waay. Mais El Mag, mais est-ce que di nga génn dem xeex ak moom ak gars yi dem ak?
Man de, Caaroy bu taxawee, bu Caaroy soxlaa, ma génn dem joxe sama bakkan. La preuve, bi ñuy réclamer fii pour BDN bi ne du fi jaar, jour boobu gars yi commencé seen travaux yi, ñu ne leen travaux du fi commencé te def ñu restructuration Caaroy. Jour boobu bu doon gendarmerie ba mu ñëwee di ñu affronté, bu jàppoon ay nit di yóbbu, man ñii njëkk jàpp laa bokk. Kon bésu dee bu jotee, ku dund doo gor.
Bul deewagum, toogal ba si kanam, tàggul gars yi ndànk rek yow.
Waaw, noonu la demee. Waaw, mais bon, El Mag moo fi jaaroon gars yi. Maa ngi siyaar everybody, bon, di bëggee ñëpp, di wax ne vraiment kontaan nañ trop. Mais avant tout d'abord yéen laa jaajëfal, le grand Taf.
Non, mais ñun moom bàyyi damay wax kaay chaque fois nag gars yi bàyyi di ma jaajëfal. Te yéen yaa leen tax may avancé. Kon dama leen war a fekk si di leen defal affaire bi quoi.
Yes ay mon grand, boo gisee ma ne la maa lay jaajëfal, y a pas mal des animateurs yu nekk ici. Télé bi nga xam ne moo leen yónni daf leen di fay, mais pour ñu dem jël artistes yi, artistes yi dañuy fayaat encore.
Boobu moom du yoon, yàgg naa ko kaas nag, gars yi bàyyi xaalisu rappeur yi.
Léegi.
Kon ki nga xamante ne nii li ko war, xam na ne lii moo ko war te defu ko, mais ki xam li ko war te def ko, dañ ko war a jaajëfal, ndax yéen ay exemple ngeen ci biir animateurs yi. Voilà, man loolu laay wax quoi, tu vois, loolu laay wax. Moo tax ma leen di jaajëfal, di wax ne ñun amuñu seen fay, parce que bon, ku xam seen télé bi, la preuve, tur bi rek leeral na lépp quoi. Africa la wax, te Africa yaakaar naa ne bon, génn na Sénégal quoi. Kon boo ñëwee jox ñu opportunité bi, ñun amuñu lu dul leen gërëm, amuñu lu dul leen sant. Bon, su ma jugee ci loolu, may sant sama gars yi nga xamante ne ñoom nga fiy gis. Peut-être mënuma lim ñëpp, mais gi am na samay copains d'amis d'enfance yoo xamante ne ni ñu ngi fi, ay membres Elmak Family ñu ngi fi. Et mën naa wax ne peut-être tey jour ouvrable bi mu nekk sax tombé ak vendredi, ñu bëri dañoo dem liggéeyi, yenn booy tamit bon dañuy dem def ay formation et tout. Mais xam naa ne bu du woon loolu, boo leen ñëwee yéen fii nii, bon, nit du fi xaj quoi et tout. Voilà, di wax ne noonu la demee. Ñu ngi siyaar Caaro yi, di ci jiital monsieur le maire El Mamadou Ndiaye, di ko wax ne ñu ngi feddali suñu kóllëre ak yow, di la gën a wax yaakaar bi nga xamante ne Yàlla def na am nañ ko ci yow, ba tax ñu dénk la suñu dëkk bi nii. Bon, di wax ne Yàlla bu Yàlla tas yaakaar gi, et di la wax tamit nga def sa kéemtalaay kàttan. Ñun amuñu lu dul caaro yi. Wallahi mon frère, Géejawaay laay liggéeyee quoi. Benn maire boo xam ne day liggéey ak Lat Diop, directeur LONASE, daf ma woo élection yi passé. Xam nga la ma wax? Maire bi ñu toog di waxtaan, mu ne ma kaay ma defaral la sa carte nga ñëw voté fii. Ma ne ko ma maman, mu ne ma ne ko dag maa saaga. Wallahi ku dee ak sa bàmmeel, créé wu ma dara. Mu ne ma comment ça dama laa saaga? Ma ne ko man maay caaro yi, ma indi sama carte nga war ma ko defal pour may ñëw voté fii, parce que lan? Mu ne ma temps bi ngay def Géejawaay moo ëpp li ngay def caaro yi. Proposé nañ ma fa ba sonn pour man loger foofu nekk fa. J'ai des amis yu fa yor appartement yu yaaru, seeni grand frère kaaw la ñuy nekk, appartement yi day libre chaque instant, mosuma fa fanaan.
Yaa ngi ñibbi si waat.
Jour maa ngi ñibbi si caaro yi. Jóge naa Thiès ànd ak sama grand, ñu yéeg oto climatisé. Jour boobu marché caaro yi lañ njëkkoon wàcc pour ma dugg sama koñ, mu tombeek nawet, caaro yi bëri ndox. Ma ne ko nañ dem ba cinéma, ñu ñëw wàcc fii, fii bëri ndox. Mu ne ma nañ dem Géejawaay nga fi naan fa ba suba. Ma ne ko sama yaay ak papa fi naan ci ndox mi, je ne le ferai jamais. Tikki samay fermé, dugal sama sac, jaar ci ndox mi dem caaro yi.
Guddi guddi caaro yi.
Voilà, ñun lu ñu am caaro yi moo ñu ko gënal. Kon nag monsieur le maire, encore une fois ñu ngi lay wax ne la gis nga caaro yi googu xam ne mooy suñu xool ba ku ko laal laal ñu, Yàlla def ñu yëkkati ko teg ko sa loxo, nga gën a góorgóorlu, ndax fas lu mu daw daw yàqu labali ko yàqu ci dara. Bien vrai que yaa ngi doog a ñëw, toogagoo fi dara, mais dañ lay gën a ñaax rek, di gën a wax ne jeunesse bi dañoo am yaakaar ci yow. Yaakaar googu ngelawaay bu mu tas, nga gën a jàppale jeunesse bi, gën a xool caaro yi, gën a gëstu caaro yi, ndax ñun la preuve Sorano bi li ñu doon xeex ba léegi jeexagul. Pourquoi jeexagul? Mooy ay mool yoo xamante ne nii li sama grand bi di wax, bato yi fii la ñuy toog di mbaal. Buñ toogee fii mbaal, mool yi bu ñu doon daw à 40 kilomètres, léegi dañuy dem ay 300 kilomètres. Bu ñuy ñibbisi dañuy réer wala seen essence jeex, ñu dee ci géej gi. Gaal dem seeti leen waat, réeraat encore.
C'est grave, c'est grave.
Toog di seetaan, tu comprends? Loolu noonu nag, bu dee dafa am benn dëkk boobu muy am, faaw ñu am benn maire boo xamante ne nii maire buy dem ci plateau yi la, maire buy fëgg table ji la à chaque fois, ngir caaro yi bi ñu soxla ñun ñu jot ci. Voilà, di wax ne man foofu laa doon tàggoo. Maa ngi nuyu nag képp kuy béggee Elmak, di ci jiital sama yaay, di nuyu sama papa, di nuyu sama famille ñëpp, di béggee Thiamaro cat ba cat. Elmak la polyvalent moo fi jaaroon pra.
Yes sir, Elmak le polyvalent moo fi jaaroon si émission bi beneen game. Di jox gars yi rendez-vous tous les mercredis, ah nii lay demee, de 21h jusqu'à 22h30 avec DJ Taf. Di leen wax ne année scolaire bi incha Allah dinañ dellu si waat ci plateau bi, mais vacances yi moom j'aimerais bien di génn quoi, di wax waa Mbour, waa Thiès, waa Saint-Louis, maa ngi ñëw semaine prochaine incha Allah. Melomaan musique mbalax na ñëpp ñëw Taf, waaw, ubbil na ñëpp daal seen bunt. Di kontaan ci gars yi, di kontaan ci gars yi fi nekk yëpp. Taf moo fi jaaroon.